Jëkkër benn jeeg du nelaw. Léegi amatul ma yóbbante de, ma gaaruwaale direct la. Benn jeeg xandawratul.
Dëgg la.
Waaw, léegi loolu il faut doo bëggoon Titi balaa mu koy way mu ñëw ñu wax ñu loolu noonu ban sens way bi, fan la ko jubal daal ñu xam. Non, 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 waxuma non, waxuma amul sens, voilà, exactement, ban sens la ko waxee, parce que nit ñi dafa mel ni dañ jël way bi détourné ko, yóbbu ko ci gaam boo xam ne xëy na Titi moo tax nag mu toog tey mu leeralal ñu loolu.
yóbbu ko ci gaaruwaale, Man de gis naa xale bu jigéen boo xam ne comme romb ne la koñ bi yeewu leen am ngeen gan.
Waaw, bokkalaal.
Waaw, après nga ñëw ci.
Ah, sa dëgg-dëgg yaawa.
Waaw.
Xel day fattu.
Waaw.
Ki moo tudd léegi, muy Alaaji Ala Njaay, sunu baay bu baax boobule. Man sama xarit la woon.
Wallaay ndeysaan.
Man daf maa bëggoon lool.
Dëgg la.
Jaale du doy.
Dëgg la.
Alaaji Ala Njaay boo demee ba këram, Aziz toog, Baye Ndiaye toog, Babacar Ndiak toog, Masata toog, ñëpp toog, famille bi toog, Njóoba. Nga jaale doyul.
Déedéet.
Boo toogee ci télé bii, sa dëgg-dëgg wala foo mën a dem rek, war ngaa mën a jaale Alaaji Ala Njaay. Ñun ñëpp nag, famille bi yëpp nag. Youssou maa jigéen tubaarkàlla ba ci promotion. Ñu ngi jaale Abdoul Aziz Ndiaye. Sa baay bu baax boobulee nga xam ne Alaaji Ala Njaay tubaarkàlla macha Allah, lépp lu baax defal na ko nit. Lépp lu baax defal na koy doomam. Lépp lu gën defal na ko boppam. Waaye nag jullit buy def lu baax ci doomu aadama, boppam la koy defal. Waaye ku ñëw ca bésam ba keroog Géejawaay, Sa dëgg-dëgg xam ne Alaaji Ala Njaay def lu baax rek a baax.
Ndeysaan.
Waaye bàyyi fi lu baax rek a baax. Alaaji Ala Njaay yàlla na xippee àjjana.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Macha Allah, am na solo. Donc Aziz Ndiaye ñu ngi koy jaale suñu papa jooju nga xam ne moo fi jóge, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, sarax bi yàgg seen loxo. Voilà, alors li ñuy def nag mooy avant que ñuy def, parce que ñu ngi may nekk li ñu dese jeex na pratiquement, parce que xam nga ambiance bi Ambiance bi mbaadu.
neexoon na ba noppi. Moo bi nga ubbee rek mënoon nañoo
Aïcha, voilà, léegi damay jox suñu sociologue bi. Alors fi ma bëggoon, parce que moom laay jox après ma soogee ñëw ci yéen ñu tëj, fi ma bëggoon nga ñëw ak man mooy xaw ma si j'ose dire phénomène la wala est-ce que ñun on a été préparé à tout ça, muy les réseaux sociaux, internet, parce que gis nañ dégâts yu mu nekk di def. Comme ni ma koy wax, da ngay toog ñu naan télé ci poche, da ngay yor sa téléphone génn def vidéo rek sànni, xamoo vidéo bi fan lay dem. Peut-être en moins d'une minute vidéo bi def na tour du monde. Nga ciy attaqué ñi nga xamante ne mooy institution yi, nga ciy attaqué suñu guide religieux yi, nga ciy attaqué, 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 attaqué ku la neex daal, nga saaga ko, xas ko, yekk ko lu la neex. Te loolu yëpp xëy na ci dérive yi réseaux sociaux. Est-ce que ñun préparé wu nañ pour jot ci ak nan lañ koy utiliser? Foofu laa bëggoon nga ñëw.
Yóbbaale wu duma la ko baal de. Jamono toll ci jàppal ci 200 000 yi yàqal ma yaa awa ba bu subaa bu xëyee bu mën a génn ci télé bi.
May dëggantaan.
Dëgg la.
Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma biñ nit jàkkaarloog moom ne ko Cheikh Mbacke diw daa jaay ngorom, mu ne ko ngor ak ni mu neexee ak ni mu soree ci nit kenn du ko am di ko jaay.
Da ko musta am.
Da ko musta am. Jamono jii ñu toll nit ñaa ngi jaay seen ngor ci réseaux sociaux yi. Xamoo ma, xaw ma la, musoo maa gis, musuma la gis, bokkuñu fu ñuy ndekkee, fu ñuy añee. Mais dama ne fu jàmm yenduwul maga, fu jàmm yendu maga fa yendu xam lu mu waxul. Waaye léegi dama ne la da ngay woo nit ne ko maag diw dañoo am problème, jàppal ma ci 200 000 yi yàqal ma ko. Réseaux sociaux ko.
Donc loolu cohésion sociale boobu, le bon vivre ensemble, foofu laa bëgg nga ñëw.
Voilà, sànq sax bëggoon naa am leen lu ma fàttali, mooy lii indi, xam nga yéen a doon wax ni saaga ñi ñuy saaga par exemple nit yi, nitu diine yeeg yooyu, ak ñi nga xam ne wormaal suñu mag. Mais dañu dem ba li ñu naan rupture de confiance dafa am entre xale yi ak ñi mag. Ak mag ñi en fait, adulte yi. Xale yi cër bi ñu waroon jox mag ñi amatuñ ko, parce que amatuñu seen repère, jox jàppatuñ ne ñoom ñoo nekk seen ay repère. Te même kilifa diine yi, xam nga ñoo waroon nekk en principe suñuy référence, ñoo nekkoon les régulateurs sociaux. Bu problème daan am ñoom lañ daan woo, bu ñu jaaxle ci ñoom lañ daan dem. Mais loolu dafa dem ba xale yi dañ ko démystifier. Te li ko indi tam mën na am réseaux sociaux yi indi na ko, parce que da ngay gis ko toog di live di yee xale yi naan leen lu tax ngeen di dem di jox àddiya diw, wala lu tax ngeen dem di def lii. Waaw, est-ce que li ngeen di dem di joxe du ngeen ko jël ngeen liggéeyee ko? Est-ce que tamit lii la ñu wax ci diine? Xam nga tamit loolu la, ku nekk li ñaan soo jàngul sa diine na nga ko war a jàngee, këf da lay yóbbu. Te sa éducation de base bu baax bu matulee tamit këf da lay yóbbu. Te internet, c'est vrai que baax na, mais li ñu naan dafa war a am encadrement, am surtout une utilisation responsable.
Ñu réguler ko.
Surtout loolu la, parce que kii di dem ci internet xamul la mu fay fekk.
Mbedd la de.
Te soo ko préparé wul du xam lan la war a jël ak lu mu fa war a bàyyi.
Te comme dañu nekk société de paraître, ku nekk day bëgg a wane, ku nekk li mu mën da koy bëgg a teg ci internet bi. Ku nekk day foog ni comme yore na téléphone am rek, journaliste la, jeex na, pare na. Lu ko neex mu live, lu ko neex mu wone, xamul Amul en fait ñi nga xam ne loolu mooy seen métier, déontologie bi ñu am, moom amu ko.
impact.
Moom du xam lan la war a segg, du xam lan la war a wone. Donc moom yor na téléphone am rek, foog ni professionnel la, lu ko neex mu wone, lu ko neex mu jàllale ci internet bi. Ñi seet internet tamit, du ñëpp ñoo jàng. Yow gis nga, ubbi nga rek, gis nga ñu wax dara, jéemoo xam ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg, nga partagé. Fi mu ne nii man chaque li ma naan li ngay jot ci information chaque jour sax, boo xoolul doo mënoo ko jeexal. La plupart, la moitié du ci dëgg.
Dara du dëgg.
Te mënoo ci dara.
Te partage boobu mën na la yóbbu ba kaso ba.
Ah oui.
Effectivement, te partage bi mën na, parce que nga gis benn image bu la metti, nga ne xoolal lii nu mu méttee, sa xol gën a bon, nga ne ay ca man damay fayu, lu tax ñu def lii nit. Moo tax partage d'information, li ngay partagé, war yow mi koy partagé war nga nekk une personne responsable, xam li ngay partagé lan la ak lan la mën a indi ëllëg. Surtout internet nag, mënuñu ko bañ a utiliser parce que c'est un moyen de travail. Nit yi dañ ciy liggéey, dañ ciy gëstu xam-xam, dañ ciy jàng. Donc nekkul li nga xamante ni mën nga tëb un bon jour rek tëj ko, te même boo ko tëjee, xale yi fi ñu mën a jaar ubbi ko dafa bare. Donc li nga mën mooy jàngal leen une utilisation responsable de l'internet, ñu xam naka lañ koy utiliser, temps bañ ci war a def ak leneen, parce que ñi ko créé en fait, ñoom du seen temps yëpp la ñuy partager ci internet. Dafa am temps bu ñu koy def ak beneen temps boo xam ñi ngi wuti, ñi ngi jéem a xool leneen lu ñu def. Mais comme ni ko Titi waxee sànq rek, ki ne kii def loolu mooy ki am jot, te jot moo baaxul. Mais boo amee sa occupation, am sa liggéey boo war a liggéey, am résultat yi ñu la laaj nga war ko def, def naa lu yow yaa toog di yàgg ci internet bi. Mais ku amul loo def nag, da ngay jéem a wut lu remplacer temps boobu. Li ñu naan la nature a horreur du vide. Defoo dara, liggéeyoo, jéem a wut liggéey. Te xale yi nañ xam leen na liggéey doo toog mu fekk la. Yow yaay jóg dem wuti. Su dee am nga diplôme, amoo peut-être foo inséré wu, jéemal entreprendre, jéemal créer entreprise, parce que léegi xale yu bari ñu ngi créer di xool lu ñuy def. Mais boo toogee rek di xaar naan man aw ma liggéey, dëkk bi dafa metti, dafa yomb, dañuy dem ba finalement ñëpp nar a toog di xoole. Te comme dañ naan fi ñu toll nii, ku nekk war a xam nan nga war a tojee sa bopp janax. Donc yaa war a jéem a xool les moyens pour jéem a xool nooy insérer wala nooy créer quelque chose qui te permet d'avoir une occupation. Surtout loolu. Donc internet moom mënuñu ko bañ a, mënuñu ko dindi, mënuñu, parce que dugg na ba pare, te de plus en plus ça va être plus développé, surtout avec intelligence.
Ñan ñooy wax?
Ñan ñooy wax?
Ñan ñooy wax? Ñan la? Fan la ñu jógee? Lan mooy seen background? Est-ce que ñoom ñoo war a wax? Donc il y a plein
Bu nekkee ni ñu war a wax waxuñu nag, ñeneen ñooy occuper la place.
Effectivement.
Te dafa yomb quoi, connexion yomb na. Yor sa téléphone rek mën nga wax lu la neex, def sa live wax. Donc yomb na, on n'a pas régulé ça. Maintenant même suñ ko réguler tam te yaruñu ci nit ñi tamit, duñu nu leen neex lañ koy utiliser.
D'accord, am na solo. Alors père, li ñuy wax soft skills mooy compétence.